Asalaamaaleykum mbokk yi, tey nag Sénégal yeewu nañu ci tiis ak njàqare ndax ki nga xamante ne moo yorum kàddu xalifu généralu Tidiane yi wuyu ji na boroomam tey ji ci alxamis këram ba nekk cité Kër Gorgui. Serigne Pape Malick Sy nag nekkoon sët ci Seydi Hadji Malick Sy, nekkoon itam caatu Serigne Ababacar Sy radiyallahu taala anhu. Moom nag génnum àddinaam doon misaal ndax ki nga xamante ni mooy maamam si Seydi Hadji Malick Sy mu ngi génnoon àddina ci 27 ci weeru juin ci atum 1922. Moom mi tey nag génn àddina ci 25 ci weeru juin ci atum 2020. Waa rédaction Sakiliba TV ñu ngi koy jaale, ñu ngi leen di jaale famille Seydi Hadji Malick Sy bi ak umma islamique bi.
Papa ñaanal, papa ñaanal. Moom mooy papa, mooy maam.